Jërëjëf. Dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, ñuy gërëm suñu wasila Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, di gërëm kër kilifa diine yëpp. Comme ni ñuy waajee li nga xam ne moom mooy gàmmu Njaasaan suba, wax dëgg Yàlla, taalibe yu bari ñu ngi fay waajal pour dem fa. Alors, comme ni ñu koy baaxoo di waxee rek fii ci Allô Sénégal, flèche bu rouge nga bës ko mu def bu la yaa ngi ci biir, mën nga abonné. Moo xam actualité, moo xam information tous les jours, li xaw ci diaspora bi, li xew ci fi nga xam ni moom mooy Afrique. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam di ngeen jot information yi. Ah, comme ni ñu koy waxee, information bii nag tax ñu seet si suñu maam Saltige Fatou Ngom neexut, ndax yu bu njëkk dañ daan dégg histoire u xare Badar, waaye lii xew ci dëkk bi ñuy wax Njéeñeen mi ngi nekk côté Pire. Defe naa àdduna bi sax ñëpp gis nañu ko, ñëpp gis nañu image yi fii ci Allô Sénégal. Mu nekk mbir moo xam ni mbir mu doy waar, loo xam ni kenn xalaatu ko woon ci kër ak àdduna, rawatina nag foo xam ni dañ fay jéem a samp néegu Yàlla suñu borom. Ab jaamu Yàlla boo xam ne ci lu ñu jàpp doon na ko samp ci suuf soo xamoon ni dañ ko koo may. Yow mi ko rey, sa baay moomu ko. Yow mi ko rey, sa maam moomul suuf sa. Yow mi ko rey, sa maamaatu maam moomul suuf sa. Maamu jaambur, bàyyi jaambur moom moo mën suuf si maye ko. Ci lu ñu jàpp te ka maye mag la, muskallaf la, kilifa la. Toog na ni man maa maye, taxaw ci tous les médias wax ko. Maye la muy maye na man maa ko may diw kii ngeen rey, man maa ko may lii. Ñu jël ci bakkan. Loolu bokk na ci li tax ñu seet si jëmm ji tey, parce que wax dëgg Yàlla mag la, te yu mel nii foog mag ñi wax ci, nitu diine yi wax ci, rawatina néegub Yàlla suñu borom. Est-ce que jar na ko? Donc loolu bokk na ci li tax ñu war a seet si maire bi ci rey Bassirou Mbaye bi nga xam ne bàyyi na fi njabootam, te mun nañ wax ni ñi ko rey bokk na ci ñoo xam ne ay presque même famille lañ wax, même koñ. Est-ce que imam boobee bokkoon ci mbir ma kooko, est-ce que tax na ñu naan man da tuddatuma ko sax turu imam? Donc loolu bokk bëri na ci lu bëri loo xam ne war nañ ci waxtaan ak maire bi tey. Ah, beneen bi moom mooy comme li ñuy wax sànq rek ci wàllu li nga xam ne moom mooy, defe naa matatul sax 2 mois ci Assane, ci lu ñu jàpp un mois et quelques jours la, mooy Coupe du monde bi nga xam ne ñu ngi koy préparé. Ñuy xeex xale yi bu baax, ñu ngi leen di xeex, moo xam fii, moo xam bitim réew, rawatina bitim réew, parce que joueurs yu bëri ñu ngi international foofu di football. Ku mel ni Edouard Mendy gisatuñ ko sax, dëgg la dafa blessé naam, mais am na lu ne ci suuf, parce que jàpp nañ ne ñu ngi ñuy xeex. Sénégal moo jël Coupe d'Afrique, jël meilleur joueur Afrique, meilleur gardien, meilleur coach. Gars yi bàyyi xel loolu rek dal suñu kaw, ñu ngi ñuy xeex de. Loolu nag bëgg nañ ñu waxtaan ak yow. Ah, beneen bi moom mooy comme li ñu wax ci wàllu li nga xamante ne si moom mooy ci wàllu xam-xam, ci wàllu ñaan Yàlla, ci wàllu kaaraange, rawatina kaaraange, parce que bu ñu génnee Njéeñeen rek dañuy dugg ci wàllu kaaraange. Donc dañ lay bàyyi nga nuyoo ñu lay seetaan, après ñu ñëw suñu question ci li xew ca dëkk ba.
Asalaamaaleykum waa Allô Sénégal. Asalaamaaleykum kilifa diine yi. Muy kilifa aada ak kilifa diine. Di ko rawatina nag sama wasila di sëñ Babacar Sy May Sy Mansour. Noo ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm ju sax daak ak wér. Di ko ñaanal njabootam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yal na Yàlla sàmm leen, sàmm ko, sàmm bépp jullit.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Dégg na dugg nag Tuubaa ci mbokkam, di xaritam, di doomi ndeyam, di doomi léppam. Di sëñ Muntaxa Mbakke, borom reeju neex ji. Di ko ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér moom njabootam. Dem ñeeseen ci kër baay.
Ci kaw la.
Di leen ñaanal gudd fan ak wér ak seen njaboot ak mboolem jullit. Dikk baay laay ci kër sëñ Ablaay, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan ak wér. Yal na Yàlla def ko, defal ko mboolem jullit.
Amiin.
Di wax ne nag, ginnaaw bu ma nuyoo Yàlla, du ma nuyoo ba pare, di sant sama ñaari waajur nag, ndax ñaari waajur moo jëkk mooy mujj, ndax dañu wax ne ndax sëriñ ak ñaari waajur lu gën, ñu dellu wax ne ndey ak baay lu gën. Ñu ne booy ñaan ndey, booy joxe, joxal benn ndey, joxal ñaar ndey, joxal ñett ndey, joxal ñeent ndey. Kon ndey sonn na, baay joxal benn.
Dëgg la.
Ndax baay baayam ñëpp la, waaye nag teewut waajur la.
D'accord.
Te ñaan Yàlla mu am bàyyi ko moom barke baay.
Dëgg la.
Waaye nag àjjana yaa ngi koy wut ci ndey.
D'accord. Léegi nag foofu nag su ngeen gisee mu dugg ci côté waajur, dafa bëgg a wax ci li xew Njéeñeen. Nga téye micro bi tuuti bu baax, ñu waxtaan. Ah, comme léegi ci bi ñuy ubbi émission bi, dañuy wax ni mbir mi la daf ñoo jaaxal, dafay mel ni xare Badar ci.
Koo xam ni dañoo wax ni dañ koo may suuf, suuf biñ ko may ca la ñaan kooko may ko, mu ne dama fay def néegub Yàlla. Bokkul sax école ba nga xam ne defoon na ko fa ñu fay jànge Alxuraan ak lu mën a xew. Cotisé ñoo cotisé woo ñoo, ndax jot nañ ci ay image ñu naan jigéen ña mbootaay ñoo koy téeméer. Loolu intéressé wuñu. Bakkan bi dem moo ñu jaaxal. Muy taxaw di samp néegub Yàlla, ay coow daal ci am. Nee nañ coow li def na 3 at ba dara des lu dul ma ngay samp néegu Yàlla. Waay waay waay, ba kuulay nar a des, ñu rey ko ci kanamu njabootam. Lan nga ci wax?
Ah, di ko métti lu, di ko naqarlu, di xalaat na nag bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Te ni nga def ba rey waa ji, bu yomal xiyamee noonu la la Yàlla sunu noonu lañ lay def foo toll. Te du sedd, ndax moom sedd na ba tëdd ba pare. Waaye yow mi nga xam ne danga koo nar a dëkkee ba buftawal chaque jour ñu defaraat la ba nga mel na nga meloon, ñu defaraat la ni nga def kii rek. Ba buftawal ba Yàlla sunu borom taxaj diir dëm bi. Nga yaakaar ne nag bakkan Yàlla moo ko moom, moo ko war a jël, waaye nga jël ko ci loo xam ne neexut Yàlla, neexul yonente bi. Muy samp néegu Yàlla te Yàlla tax. Te bu fekkonte ne dafa lewut woon sax, jarul bakkan. Waxuma bi mu lewee ñu may ko ko te Yàlla tax. Mu samp daara di ca jàngale Alxuraan ak école, di ci jàngale lu nekk nag. Lu ñu cotisé ak lu ñu cotisé wut, lu loolu suñu yoon newu ci.
Seen yoon newu ci. Bakkan bi daal moo leen ci jaaxal.
Li ñu jaaxal mooy ki nga xam ne moo dem. Te dem ci loo xam ne nag jiyaar la dem nag. Ndax lu mu mënte ay jàmm rek jiyaar la. Parce que néegu Yàlla la doon defar. Ñu wëlbati ko nag di ko tooñ ko, rey ko ci, te ñu may ko suuf si mu defar néegu Yàlla bi ba dara di sut lut kuule. Ñu wëlbati ko boom ko noonu. Ay waay, na seet ne dina dee de. Bés a ngi ñëw boo xam ne yal na am kii ñii ko def nag, dee gii mu dee yal na am deegu ko raw fop.
Laa ilaha illallah.
Man de loolu laay ñaan.
D'accord, waaye bala ñuy avancer ci waxtaan wi, parce que am na ay secret yoo xam ne yéen xam ngeen ko, yéen mag ñi. Ca la xew ci jumaa yi njëkk ya. Ci ñiy jiite. Dañoo jàpp ni ñi ko rey dafa mel ni ñu ko jegale ba dem tudd ci ab imam. Est-ce que imam boobu xam ni dañ ne ngàndaayoo ne fii paaka, fii jaase, fii nangam, est-ce que kookee jàpp na pour jiite nit fi mu ne nii ñu war nañ ko tuddee imam?
Pour man day, man bu doon ni maay fal yi mu dama koy génne dëkk ba sax far.
Génn ko dëkk ba carrément.
Ndax matul imam. Imaam ak chef de quartier te daanaka nag imaam a gën, ndax mooy waxal Yàlla, moo dugg ci néegu Yàlla, mooy sekk rek Yàlla, te Yàllaa ko tax a jóg, jéem Yàllaa ko tax a jóg, bakkanam taxu koo jóg wala nafsom. Parce que nag imaam yi ma gis léegi wute na ak imaam yi jëkk ya.
Dëgg la.
Imaam da daa dëggu, imaam daawut for wor, imaam daawut wax lu dul dëgg.
Moytu fitna.
Imaam daawul fipp, te dañu daan def lu ñaaw jóge ca àll ba, imaam defar ba mu rafet.
Wallahi.
Tey imaam bokk ci ñi nga xam ne ñooy faat bakkan.
jiite mbooloo Ni ñu rey nit.
Jiite mbooloo muy rey. Man de su ma moomoon dëkk ba dootu fa taxaw, waxuma laa di fa imaam.
Te imaam bi xam li ñu wax ci rey nit.
Waaw.
Li ci lislaam wax.
Mu ngoog, moom jàng na, xam na li Alxuraan wax, xam na li ñu wax ci jël bakkan. Ah, loolu nag moog Yàlla la, tey dina dëgg yàgg yàgg dina ko fekk. Waaye man de doyatuma, bu doon mën a maa moom dëkk ba, billaahi dootu fa doon imaam, ndax matul imaam.
Et ci biir histoire bi ñi ngi dégg ay diwi doomu ndeyam la, doomu nijaayam la, kii la nag. Mu mel ni maanaam benn secteur la boo xam ne xeex bi dafa mel ni dafa yàgg.
Ñoo koy yàgg.
Waaw, mu mel ni dañ maanaam ak soxor da cee lalu, maanaam ak jalouse, parce que dafa mel ni dafa am lu ñu ko teg bët loo xam ni éliminé koon carrément lañ doon ut pour rey ko. Xalaatuñ seen diggante ak Yàlla ëllëg.
Waaw, xalaatuñu seen diggante ak Yàlla ëllëg. Te it nag li ñu naa ku la gën nga bañ ko, looloo ci ne.
Dëgg la.
Soxor, ku la gën nga bañ ko, waaye bañ yépp nag ba benn gënu cee rey bakkan. Bakkan ak ni mu neexee, baaraam sax bu daggee ngay bëgg a dee.
Oh.
Nga ne tàppit nit di ko gor ba mu sedd guy yi.
Marto yi.
Dóori martu ba mu sedd guy yi, nga xam ne boo tëccoo rek di bëgg a dee.
Oh.
Ñu dóor la ba nga sedd. Ay yomal xayam dina dikk de, nan leen di sóoraale yomal xayam.
D'accord. Am na benn information bi ñu ci jot démb, kooku dañ ne sax est-ce que yoon waru ko jël si, parce que ma ngay wax dañ ko doon liggéeyloo fii, ñu joxoon ko ay fenêtre fii. Maanaam kooku daal ci ay kàddoom soo ko dégloo dafay mel ni seeti nañ ko démb njéeñeen, mais dafay mel ni kooku est-ce que yoon waru ko jël si sax moom. Dafa mel ni ci complexe yi la bokk.
Moo war a jiitu nag ca ña tëdd.
Parce que yow ki dee ngay wax yenn kàddu yoo xam ne kon leer na la yow mosoo soppi yow ki dee yow. Kon yow ña ko doon xeex yow ci nga bokk.
Ci nga bokk kay, ñooñu kay ci lañu bokk, ndax yow taloo bakkan ba dee, xaalis nga tal ak la ngay liggéey. Lu ko fi jar lépp fi lañu koy ba nag, état yi, xaalis bi, oto yi, yére yi, Ak lépp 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 fi la ñu koy bàyyi, 4 7 mètre percal képp moo nuy toog.
Maanaam ñi def lii ak lu mën a xew lépp fii lañ koy bàyyi.
Fii la ñu koy bàyyi de, ak lu mu manti doon nag fii la ñu koy bàyyi. Te suuf si nga xëccoo ba di ko def moo ne ci suuf si nga jëm de.
Laa ilaha illallah.
Te it nag def ko tum ñaaw kéef ca ba ngay gone néeg ba doon mag wëlbati ku ne damay doon imaam, motoo imaam kii de motul imaam.
Àndoo ci tey, àndoo ci suba.
Ànduma ci tey, ànduma ci.
Quel que soit alpha lu mënti xew, bakkan bi mënoon naa ñàkk.
Bakkan bi mën na ko ñàkk rek.
Ak lu xeexu yàgg yàgg yàgg, lu ci nguur dox dox, lu ci takk der dox dox, rey bi mënoon naa ñàkk.
Dëgg Yàlla, rey ji mën a
ci koo xam ni tabaxul auberge, tabaxul leneen, néegu Yàlla, jaamu Yàlla la doon tabax.
Wallaahi, Yàlla na ko Yàlla fay fa mu tëdd.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla dina ko fay nag, ndax néegu Yàlla la doon defar, bëgg caa jaamu Yàlla, mu def ko nag ñu béem ko ci te Yàlla tax. Waaye wallaahi billaahi dana ko fekki de, ak ku mu manti doon nag dina ko fekki, te dee googaay gën a métti deeyam gii mu dee.
D'accord, bala ñuy ñëw ci révélation yi, mu mel ni xare Badar, am na information yu jot ni ci yenn jumaa yi wala yenn jàkka yi, dafa mel ni problème bii dafa fës rek. Mais dafa mel ni problème yi yàgg na faa bari.
Dafa bari.
Maanaam ci ñëw ci, parce que dafa mel ni nee nga ñu bëri sax ba ñuy ndaw dañoo nekkoon woyu wala ci seeni bopp.
seen bopp Waaw.
Màgg dugg ci jumaa yi ak jàkka yi.
Naa léegi nag damay dem imaam. Imaam jafe na de, imaam dëgg ay imaam ak a jafe la ci yoon wax lépp. Waaye yow nga jàng Alxuraan, xam li Yàlla sunu borom tere, xam li mu bëgg, xam li mu bañ, nga ne ko fa tegg nag di nekk ci sa bakkan di fo ba nga xam ne yow mii sa wàllu wéy ne Yàlla doo ngay xaar, nga wëlbatikuwaat nag ne dangay tuub dem ci Yàlla. Mu googu nangu googu ñaan Yàlla sax Yàlla du ko nangu. Téyel ma sa ndaw, ma téyel la sa.
D'accord. Jàpp ngeen ni it ni ñu ci bari ay woyu lañu woon.
Kese.
Parce que woyu mënul weesu li ngàndaayoo paaka jaas yi dem wutali nit na dañ koy rey. Maanaam problème yi yàgg naa xew ci problème yi yàgg naa xew ci jàkkee yeeg jumaa yi.
Yàgg na cee xew di, ndax ca mag ñu jëkk ña bu jëkk sama maam daana wax ne man sama maam imaam la woon. Ñu suul ci biir jumaay pirum dari. Ñu di ko siyaar.
Kol bi.
Fol gi mu ngi ñu suul ci jumaay pirum dari. Sama maam imaam la woon. Li ñu wax sax li nga xam ne moo imaam war a dëgg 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 sax ñu ci bari defuñu ko. Ndax imaam day maandu, imaam day gis lu yàqu mu nar koo defar, imaam ku jaaxle waa mbaa sa bët xonq maa ngay dem ci ñaan ci Yàlla. Yàlla sunu borom mu jéggal ko. Imaam da ko daan dox ak a wax. Waaye imaam bokk ci ñuy rey guleet tey laa ko mës a dégg. Bari na nag.
Waaw, bari na ci jàkke yi.
Bari na lool ci jàkke.
Ah, yàgg bari na, bii dafa bii moo fës rek quoi.
Bii daa fës rek.
Ok.
Waaye jumaa yëpp bari na ci xeexante bi, jógal ma toog, maa war a falo, maa war a gañe, maa war a doon imaam. Te néegu Yàlla bi Yàllaay si sàkk njiit. Xam nga Yàlla mooy sàkk njiit, njiit du sàkk boppam de, Yàlla moo koy sàkk.
D'accord, lan ngay masawu ay njabootam?
Di leen masaw, di leen baal, di leen ñaanal Yàlla. Di ñaanal ka nga xam ne moo dem. Dëgg la, ñaan yi bari na lool, ñaan yi dëgg la baax na. Waaye wallaahi ku ko gis tey mu nga ñuy berndeel ca àjjana.
Wallaahi.
Ku ñu boom te tey ko, waxuma laa boom la ci neex Yàlla, boom la ci néegu Yàlla, ñu nga lay berndeel ca jigéeni urul ay na. Yàlla na ci Yàlla boole, Yàlla na ko ci Yàlla boole.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye ñii fi des te def ko, ñooñu de yërëm naa leen, yërëmalu ma leen, ndax ëllëg a tax.
D'accord.
Waaw.
Dañuy wax rek ni ci gàttal, avant ñuy xool vidéo yi, ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy question actualité ci wàllu sport, ñëw ci wàllu xam-xam bi. Dafa wax ni lu waay di def rek xalaatal Yàlla suñu borom.
Waaw.
Ci turu Allô Sénégal la ñuy waxee, dañuy wax ni nit looy def xalaatal Yàlla. Ku ne di nga wéet ak sa bàmmeel.
Wallaahi.
Lu mën a xew, néegu Yàlla la doon jéem a samp. Lu mën a xew, da doon tabax fu muy jaamoo Yàlla. Waay waay, même bu doon mayuñu ko terrain bi sax, le fait que mu samp ko fa te ña koy xeex ay julli lañ comme moom. Ne dañuy jaamu chef de village.
Turu
Imam ba. Donc ñooñu war nañoo mën a bàyyi mu tabax jàkka ji, rawatina mu bàyyi fi presque 20 doom ak ñeent soxna, jël ay xale di leen jàngal Alxuraan.
turu jullit la
Cotisé ñoo cotisé woo suñu yoon new ci. Quel que soit alpha, bakkan bi mënoon naa ñàkk. Waaye nag lu waay def sa bopp, ña ko def day nañ xalaat ni dootuñ nekk ci jàmm ba koroog ñuy dee. Kon nag tey nañ xalaat ëllëg, te lu def dara mu leer na la àdduna ak àllaaxira rek yàqu nga, loolu dara jaru ko ci àddina. Nañu moytu fitna yi, nañu moytu yenn problème yi baaxul, coow baaxul.
Ay du yem ci bopp borom. Donc loolu dafay indi yeneen problème yoo xam ne ëllëg doo xam te ay du yem ci bopp borom, doo xam fu muy yem. Coow fitna baaxul. Donc duñ def loolu ci côté kaaraange comme ni mu wax bala ñu ñëw ci partie sport bi. Temps yële passé gisoon ngeen ko mu waxtaanoon ci wàllu tul, ci wàllu kaaraange, moo xam tulu fetal, tulu paaxu. Buy wax yu mel nii moo tax muy wax. Suy wax ñi nga xam ne dañuy garder yenn entreprise yi wala genre coow yi wala nga yor alalu jàmbur wala ngay liggéey bëgg a aar sa njaboot, moo taxoon mu doon defar tulu fetal yeeg paaka. Donc dañuy dem xool vidéo yi, ñu ñëwaat ci waxtaan bi ci wàllu sport. Parce que vidéo yooyu ci wàllu tul la ak wàllu tulu fetal ak paaka. Ñu dem.
Waa.
Alors dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy partie sport bi, parce que Coupe du monde ñëw na weer ak lu teg. Compétir bi ñu demoon ca Coupe d'Afrique ba ca Cameroun, moom noonu la ñuy demee ca Coupe du monde. Maanaam Coupe du monde mooy club yi nekk ci monde bi ñi qualifié ñëppay dem. France, Italie, Espagne, Brésil, Sénégal, Afrique bi fii Sénégal, nangam nangam, ñëppay dem, Côte d'Ivoire. Xëccoo nag di benn coupe boo xam ne après ñaari nit ñooy, ñaari équipe ñooy finalu, kenn jël ko dem ak moom. Bu njëkk nag ay France ñoo ko daan jël, Brésil ci ñoom seen biir la yem, Argentine yooyu noonu. Waaye fi mu ne nii nag, ah, dafa jot nag Afrique jël ko, su wet Sénégal wala beneen club, mais ñaan Yàlla ñun ñu jël ko. Mais ñu ngi ñuy xeex, suñ joueurs yi la ñuy xeex. En tant que yéen, lan mooy seen taxawaay? Ñu ngi xeex seen doom yi ci bitim réew, ku ci mel ni Edouard Mendy, moom lañ joxoon meilleur gardien bi gën a dàq góolu ci monde bi, waxuma la Sénégal, Afrique de. Fi mu nekk nii ña ngi koy xeex di ko teg ci, commencé ko teg ci banc bi. Waaye day am na lu Yàlla maye woon. Lan nga ci wax?
Li ma ciy wax de bari na bariwul, ndax xeex bi dafa yàgg. Ndax bi nga xamante ne ñu ngi commencé football bi. Ca bu njëkk nga xam ne ñi koy yàgg ne commencé. Tubaab yee ko daan gañe. Ñuy xeex di xeex ba Yàlla sunu Borom indi. Ñu yaakaar. Yaakaar la nu am. Waaye kay gañe Yàlla jox ne ko ba noppi.
Ñu gis ni daal xeex boobee ñi ñu ñuul ñu commencé lañ leen a jege.
Ñu ngi commencé di xeexaat. Ñu ngi xeex ngir bañ koo jël, waaye nag nanu ñaan Yàlla ak yonente bi, barke góor gi ma yor, yal na coupe bi ñëw Sénégal.
Ay waay amin, yaakaar rek lañu am. Amin.
Yaakaar la nu am.
Waaw, amin.
Waaye kay koy am nag, Yàlla sunu Borom tudd na ko ba pare. Kay koy amee. Nit ñi xonq ñi. Bu jëkk ñoo ko daan jël. Ñu dowa dowa dow ba bëgg a dee, mënuñu jot. Léegi nag xam nañu ne noo ngi leen di jege. Nit ñu laa ngi jege. Ñuy dem nag di xeex. Noo ngi nag waaj pour dem Qatar. Waaye Yàlla sunu Borom mi nga mayee ndam, Yàlla na indi coupe bi fii ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa
Noo ngi koy ñaan ci barke góor gii nu yor.
Mel na ni sax yow say doom sax ca lañ bokk ndax.
Ak samay sët.
Douzième gaynde ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla yaag ñoom a dëkk te xale yi chaque année dañuy dem ñoom.
Deuxième gaynde.
Te da nga leen doon digal ay sarax.
Mu ngoog, dama leen di digal ay sarax ba tey sarax yooyu.
Yàgg ku yàgg liggéey la ci ko équipe nationale moom.
Yàgg na.
Li gars yi xamul parce que douzième gaynde mi ànd ak ñoom di dem ay njabootam lañ ñun ñu xam ko fii.
Waaw, samay doom.
Donc moom yàgg na leen a digleel sax ay sarax yoo xam ne yàgg na
Barki démb rek bi ñuy dem Mauritanie sama doom dem na. Waaw. Léegi nag, ah, maa ngi leen di ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér, Yàlla musal leen ci ndog.
Amiin yaa rabbi.
Li ñuy ñaan Yàlla daal, coupe bi la ñuy ñaan mu ñëw Sénégal, Yàlla na coupe bi Yàlla indi. Ka koy gañe nag Yàlla tudd na ko ba pare, waaye tubaab yaa ngi nuy xeex. Ñëpp a ngi nuy xeex, xeexate bi dafa bari. Waaw, ndax daw nañu ba sonn, amuñu ko. Xale yi duñ ko jël ba tey am na fi. Lépp xeex boobu yëpp dafay am.
Dëgg la.
Waaye nag Yàlla sunu Borom mooy joxe ndam, Yàlla nu jox ndam.
Amiin yaa rabbi. Tey jii it ñu jàppale kii ñu fal bees, ñu bañ ko kar, maanaam Yankhoba Diattara mii nga xam ne moom it am na lu muy yóotu, maanaam nañ ko jàppale comme fi ngay waxee, ñu bañ ko yàqal moom it suñu biir, ñu jàppale ko, accompagner ko dem, bu ñu mënul jëlit ñu sori.
Yal na ko Yàlla may jàmm. Li muy yóotu te bëgg ko de di ko dox, yal na ko Yàlla def. Seydina Muhammad. Loolu ko def.
D'accord.
Barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yankhoba Diattara nga xam ne moo nekk di ku bees. Ñu di ko ñaanal rek, li muy yóotu te bëgg ko, yal na ko Yàlla def. Li gën ci moom, yal na ko Yàlla def.
D'accord.
Yankhoba.
Acca, ok, léegi dañuy ñëw nag ci li nga xam ni comme li nga wax ci wàllu sport bi, mais joueurs yi nga xam ne ñi ngi nekk foofu Temps yi passé am na loo digaloon xale yi, mais ku ci mel ni Sadio Mané, macha Allah, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Gis nañ ni sarax yi nga digaloon ci ay njabootam wala ci ay mbokkam, donte ni nee nga xamoo ndax def nañu def, waaye yow def nga. Te bi nga defee gis nañ changement tuuti, ndax lu mel ni Ligue des champions dugal na, macha Allah. Fan yi gis nañ ni mi ngi commencé di yéegaat. Léegi xale yi nga xam ne ñu ngi foofu di football, ñoom ñëpp ba ci fii, yan sarax nga mën a digal sa doom yi, footballeur yi? Parce que am na sarax yoo leen di faral di digal, Yàlla di leen yokk.
Sarax bu ma leen digal, def naa ko ba noppi di leen xaar te bëgg ni ñu def. Képp xam ne am nga doom ji nga xam ne mu ngi ci football mbaa lu mu manti doon, na ko dimbali ci sarax bi. Sarax bi ma leen di digal.
Doon nga leen ko wax ay juróom-ñaar yi sax ci suuf, ay lu mel nii.
Juróom-ñaar yi sax ci suuf. Nañ ko génne sarax. Sax rek dàkk. Nañu génne ndox mu sedd. Nañu génne dugub. Nañu génne ñebbe. Nañu génne gerte. Ak mboq. Loolu nañ ko génne ak itam fur wi nañ koy saraxe.
D'accord, ci xale yi nga xam ni ñoo xam ñu ne bitim réew wala fii di football.
Bu ñu na ko Seeni waajur def.
Sarax yooyu dafa baax. Ok, ña ko seen waajur di def.
Jàppale leen te Yàlla tax.
Ok.
Waaw.
Maanaam juróom-ñaari sax ci suuf, maanaam soxorul xale yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllum sport, nañu génn gerte, dugub, mboq, ñebe ak basi.
Lépp luy sax ci suuf.
Ak lépp luy sax ci suuf.
Juróom-ñaar rek laa bëgg ñu génne ko ñoom ñëpp saraxe. Yàlla defal nu jàmm, defal leen ndam.
D'accord, maanaam léegi may ma ma résumé ko. Léegi dafa wax ni ñi nga xam ne ñi ngi football, yor seen doom yi football wala ñu nekk Sénégal, dafa wax ci wàllu sport, parce que affaire yu jinne la, da ngeen di génne juróom-ñaari sax ci suuf, dafa am lu muy remplacer ci wàllu càngat. Gerte, mboq, ñebbe ak basi ak li nga xam ne moom mooy fruit ak ndox mu sedd guy. Nee na bu fekkee am nga sa doom mu nekk bitim réew, yow nga nekk fii Sénégal, Dee ko génneel.
Dee ko génne.
Loolu da koy yokk, day tax contrat am bu soobee Yàlla day gën a yéeg ci kaw. Ñi nga xam ne nag yor nañ fi yenn centre yu mag yi, ñu mel ne ay ñoom Demba Ba ak yenn joueurs yi nga xam ni léegi dañoo ñëw Sénégal di fi investir ay millions, ñëw leen ngeen seet si ko, wala su dee am na ñu ngeen jege, ñëw leen ngeen seet si ko, parce que wàllum sport, wàllum football, Yàlla am na lu mu ko ci dénk trop. Léegi nag dañuy ñëw ci mbirum jigéen ñi. Mbirum jigéen ñi, wax dëgg Yàlla nag, bu xam nu ngeen ko waxee, bët bu waxul kii wax fen, xam nu ngeen ko waxee sax, donc ci olof maanaam.
Gémmiñ bi waxul dëgg wax fen.
Wax gémmiñ gu waxul laay laa déggal lii, maanaam yéex njur mi léegi dafa yéex trop. Waaye nag Yàlla dogal ni macha Allah, alhamdulilah, ah du mën a ñëpp de, mais bu doon 100 la, 99 yëpp Yàlla dogal na yaa ngi leen di faj. Maanaam ci jigéen ñi nga xam ne ñi ngi taxaw, macha Allah, am na ñoo xam ne ay une semaine, 2 semaines, un mois, Yàlla def ñu jël ëmb. Da ngay gis ku taxaw 10 ans mu ñëw seet si mère saltige, Yàlla def jàmm mu jël ëmb. Da ngay gis koo xam ne mook jëkkëram dañuy am problème, ñu rayante rek, mënu ñoo fexe ba am doom, mu ñëw seet si la ci ndogalu Yàlla ak góor gi nga xam ne yaa ngi ko takk, gëmoo kenn ku dul Serigne Babacar Sy, Yàlla ànd ci mu jël ëmb. Ndax ne woon ñoo xam ne góor gi loolu bokkoon na ci ay martabaam, macha Allah, ci ñi daan taxaw ci ay jamono. Yéex a njur gi léegi dafa bari. Léegi cause yi koy indi laa bëggoon ñu ñëwaat ci rek, parce que yow gars yi dañuy bëgg di déglu say waxtaan tout le temps, ndax am na ñoo xam ni dañuy faral di wax ni ma damay bëgg di déglu mère, waxtaanu mère Fatou tout le temps. Su ma ko déggee sama xol day sedd, ndax damay déglu mère bi, Yàlla rek lay jiital. Taxawaay yi, njureel yi, yéexe yi, li koy indi lan la?
Yàlla sunu borom day bag la ma leen waxan biir démb ak bërki démb. Bopp bu mu xar rek am na lu mu ca def.
Wallaahi.
Waaye nag li taxawaay yu ci bari, jigéen ñee koy def seen bopp. Yenn yu ci bari duñ ko def, ndax rab dina taxa indi taxawaay, planique dina indi taxawaay, ndax dina seeyal ay nen. Te xale yi dañoo bëgg planique. Planique bëgg neen ko, waaye baaxul, day seeyale nen.
Wallaahi.
Loolu dina indi taxawaay. Rab dina indi taxawaay. Jaxase sa jaxase dina indi taxawaay. Jigéen dafa war a maando, même góor sax dafa war a maando, ndax booy wayal sam soow bu ci sa loxoy jógut du way.
Laa ilaha illallah.
Kon nag nanu ragal Yàlla, tey ñaan ci Yàlla, tey def li nga xam ne moom la Yàlla sunu borom nangu, ndax lu mu mitti mitti nag dana nu wuy ji Yàlla sunu borom. Lu nu mënunu nag xamuñu, Yàlla moo xam moo man, waaye ne ni nu na maam daan def démb ak bërki démb ba tey noo nga ca te duñu ko weesu.
D'accord, léegi cause yi tax muy yéex, nga ni planning la.
Waaw.
Yenn yi rab la. Bu dee planning la, nan lan la, yan conséquence lay doon?
Yenn yi Bu doon planning, yow yaa ngi am doom ne ah njur mi daa metti, naa noppalu, wala sa am na ñoo xam ne sax seen jëkkër ñoo bëgg doom yu bari, ne da ngay planning.
Dëgg la.
Am nañu koy def.
Dëgg la.
Waaye yow xeetu Yàlla yonente bii ñuy bind, nga ne xeetu yonente bi dama koy wàcc wàññi, neexut Yàlla, neexut yonente bi nag, te dañ ko layoo ji yomal xiyaam.
D'accord.
Te póot mu jigéen génne rek doom la ju war a taxaw.
La ilaha illa.
Bu taxawut fii dina taxawul yomal xiyaam. Póot mu jigéen sukk def ko doom la, nga gis ko ci àddina mu daagu, nga gis ko àllaaxira lay taxaw.
Mu jigéen tuur rek doom la.
Oh.
Kon nag li koy arrêté nañ ko bàyyi tey ñaan ci Yàlla sunu borom mi nga xam ne dara tawu ko.
Mooy planning. Mooy planning.
Ñu bàyyi planning, ah, te jàpp nag ci rab nag di ko ñaan Yàlla.
D'accord.
Ndax rab day yàq, seytaane day yàq.
Waaw, d'accord. Léegi dama bëgg ñu waxtaan, c'est-à-dire parce que li ngay wax ni sa domaine la, te ñi lay déglu dañuy bëgg di xam li ngay wax lan la, ndax conséquences yi dafa bari.
Dëgg la.
Foog nga déglu ñu waxtaan. Dama ni yow da planning yi li koy indi moom nga wax, maanaam planning bi day tax ngay yéex a jur doom.
Waaw, day seel ne.
Te ñi yor seeni soxna nee nga naan leen defal planning pour ba bëgguma doom yu bari, nga ne xeetu yonent Yàlla Muhammad dañ ko war a yokk. Léegi bu dee rab la nag, su dee rab la.
Bu dee rab la, bu dee rab la, am na lu koy mën a dindi, ndax rab saraxam lay laaj rek. Boo génnee sarax bi, bu ci Yàlla àndee ak yonent bi rek day kontaan.
Waaw, mais avant sarax bi, ki muy téye mi am doom, yan signe la koy def? Koo gis mu am signe boobu rek mun na la seet si. Yan signe lay def kii pour mu bañ a am doom? Gént di sëy?
Di nga gént di sëy.
wala muy tuuru wala waaw.
Di nga gént muy sëy. Di nga bu la dikkalee ba dikkale sax, jëkkër da lay teg loxo nga lànk, rab.
Waaw, nga mel ni ku mer guddi.
Waaw, bu la tegee loxo nga bañ, te fekk na guddi googee loolee mu war a def ci yow, Yàlla sunu borom ne tey jii doo ndox mi bu ñëwee day doon doom, sa jëkkër teg la loxo nga bañ.
La ilaha illallah. Wala coowal guddi rek, xuloo rek.
Mu ngoog.
Ok.
Mu ne néeg ba nga fanaan, malaaka bi yërmande du fa wàcc, boo ci dee dem sa war a bésub keroog. Doo ñaan Yàlla 40 guddi, Yàlla du ko nangu.
D'accord. Léegi ci côté rab bi, ñëwal ci taxawaay.
Ci côté taxawaayu rab bi.
Liggéey ba tey.
Rab li muy liggéey lépp dafa bari ci nit. Dina la merloo, sa xol di tàng, fit doo mën a jubóog kenn, loo am day seey. Waaye nag loo am day seey, loo toogee ba yàgg sa xol bi tàng ngay mette, kenn du la def dara, fit wi di tëf tëfi.
Nga mel ni ku ñuy tudd.
Fit wi di tëf tëfi, mel ni dañu lay tudd.
D'accord.
Sa xol bi tàng, yow ci sa jëmmi bopp. Nga wëlbatikuwaat nag. Mu mel ni yow, jëkkër ji nga nekkal dalaa def dara mbaa mu wax.
Laa def dara, c'est-à-dire lii taxaw, taxawal tuuti, c'est-à-dire lii tax ëmb bi bañ a taxaw. Ci la ñuy waxtaan, moom laa lay wax, c'est-à-dire nga ni day tax fit kooku fo jigéen boo gis fitam du toog, day tëf tëfi, mu mel ni ku ñuy tudd.
Rab la. Raba ko de.
Nee nga it jigéen boo xam ne tout le temps day mer.
Waaw.
Ak jëkkëram dañuy xuloo, ñiy seetaan xam nañ seen bopp.
Rab la.
Ah, léegi lii tax ëmb bañ a taxaw it mooy tuuru, ànd ak moom mu tuuru.
Booy sëy ak moom mu tuuru.
D'accord.
Raba koy tuur.
Ok.
Da ngay sëy sa jëkkër, rab bi ne doom jooju du taxaw, tuur ko. Léeg-léeg nga dem bay jàpp ëmb, mu daggate ko def koy fejar yu mel ni reggae teres muy nekk ci sa regal, loolu rab a koy def.
D'accord. Léegi am na ñuy laaj ci question, ñu ne lan moo tax mère Fatou ne dama lay faj ba pare, mais sa bésub tudd yow ci nga may fay yow.
Waaw.
Waaye sarax bi nga xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama, ndax ku ne xam nga ko, danañ ci ñëw ci njëriñ sarax, moom la ñuy tëjee émission bi ni mu jeex ndax gudd na.
Waaw.
Et lu tax nga ni bàyyil ba am doom soog maa fay? Soit yow ci sa xalaatu bopp la, wala sa waajur moo ko daan def, parce que sénégalais yi, yenn télévision yi mag yi ñëpp xam nañ la ci loolu, Europe ñëpp xam nañ la, tubaab yi sax faj nga leen. Wax dëgg Yàlla, ndax lii ngay wax sa domaine la, macha Allah, Yàlla dogal na bëri nga ci ay turandoo. Mais lan moo tax ñi la xam nag laa wax de, ñi la xam bu doon 99 la, maanaam bu doon 100 la, 99 ëmb nañu. Ku bëgg a xam li ñuy wax am na ak amul, na la ñëw seet si.
Essayé.
Mais dama ni lan moo tax nga ni doo ma fay, bàyyil ba am doom?
Waa, xam nga lu waral loolu?
Sénégalais da bul fay lay bañ a dégg.
Sama maam moo ko daan liggéey te daf ma ñaan Yàlla, moo ma yar.
Waaw. Waxoo sa waajur bu jigéen da, sa maam nga wax.
Sama maam.
La ilaha illallah.
Mi jur sama yaay moo ma yar. Ñaari jigéen la ko Yàlla joxoon, muy sama yaay ak rakkam ji mbokkal ndey ak baay. Moo ma yar, noo daan ànd di gasi garab, noo daan ànd seen bu ma xam ci moom laa ko jëlee.
Doo ko tudd, yéen a daan ànd di gasi garab.
Lu ma ko tudd.
Loo xam ci wàllu gàncax ci moom nga ko jëlee.
Sama ndey la ak sama baay. Sama yaay da ko daa liggéey. Bi sama yaay làqoo, mu ñëw ci man. La ma ci sama maam digaloon, sama ndey digal ma ko, du ma ko weesu. Booba leget ak sunguf, ceeb amul, leget ak sunguf, tappetab dëwlin ak ab dobina.
Mooy walaatu dëwlin.
Waaw, tappetub dëwlin moo di walaat. Leget ak sunguf lañ daan wol. Booba ceeb amul, cere lañ daan ngénte, moom la ñu daan dëje, moom la ñu daan ceetale, moom la ñu ko daan fay. Wala aw nag, booba nag 30 dërëm lay jar, wala nga jox ko 30 dërëm mu jëndu nag, maa nga yeewu nag ca gétt ga ñëw jox ko. Loolu la ko daan laaj. Léegi nag jaratut 30 dërëm.
Dëgg la.
Looloo tax ko képp koo xam ne te nag du toujours ñëpp man ko. Moo tax bi nga xamante ne sama maam nee na ma jàkk ne ma jànq Ibra, ma naa mu ne ma ñaati yoon laa la woo, ma ne ko ñetti yoon, say woote daa bari. Mu ne ma lii ma lay wax joxuma ko kenn ku dul yow, dama bëgg lii ma la ciy def daa ko def, nanga ko jàppoote bu ko bàyyi.
Ak cee bari turandoo.
Su ma xamante ne def naa ko, saa yu may faj man dama la naa bala ma la fajee ba nga am doom, bala nga maa fay dangaa am doom. Soo génnee sarax yi nga xam ne moom laa lay def loo, Ba ma defal la sarax yi ba pare, bala laa bàyyi ma ak sa bopp ak Yàlla, ndax mënuma dara, Yàlla moo man. Waaye nag bu ci Yàlla àndee, nga dem ba gis sa doom teg ko sa kaw lal, bésu tudd ba ci nga ma war a fay.
Ci la la war a fay.
Waaw.
Tànkub kanam bi ngay tudd pour lan la ci njëriñ?
Tànkub kanam bi sama maama ko daan def.
Mooy xar ba ñuy rey.
Bu ñu reyee xar ba, tànkub kanam ba dañoo bëgg mu njur mi dem ginnaaw.
Waaw, tànkub kanam bu ñu la ko joxee, lan la ñu toggee añ yi nag, wala bu fekkee lan moo mën a
mu remplace ko mbaa mu jënd ko jox ma ko xaalis. Waaw.
Te Yàlla fajum Fajum démb ak tey du benn de.
Ceeb ak diwlin.
D'accord, ok, mais alhamdulilah ba Yàlla dogal na bëri nga ci ay turandoo, macha Allah. Alors dañuy ñëw ne ci côté sport, mais sport bi ci beneen fànn la, muy wàllu actualité, muy combat. Ku na xam ne ni ñun làmb mooy suñu culture, te làmb ji wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na ni le 1er janvier incha Allah am na combat buy am. Bi njëkk mooy Balla Gaye ak Boy Niang. Balla Gaye nag bu mësaan a bëre, Yàlla moo ko defal loolu, dëkk bi ñëpp a koy waxtaane. Bàyyam noonu la meloon. Boy Niang it doomu déggool la, di sa mbokk géwal, moom it dafay bëre ak Balla Gaye. Ñoom ñaar ñoo war a bëre. Mun nañu wax ni nag Balla Gaye ko mag, Boy Niang nag xale la. Ñaari combat yooyu laa bëgg nga ñëw ci, lan nga ci gis?
Li ma ci gis bari na mystique.
Bari na.
Bari na mystique lool.
Combat bu war a am le premier.
Bari na mystique laa la wax.
La ilaha illallah.
Ndam nag Yàllaa koy joxe, yal na ko Yàlla may ka nga xam ne moom la ko Yàlla jox, kenn mënu koo dindi. Mystique ak ñàkk mystique a ci yem. Ki Yàlla ne tudd na mooy am ndam le. Yàlla tudd na ko ba pare, am na ba noppi.
Maanaam bëri na mystique.
Waaw.
Waaye mystique ak ñàkk mystique yëkk ci am, ka ko war a am, Yàlla tudd na ko ba pare.
Waaw, léegi nag kuy daan ak ku du daan, man sama yoon newu ci, du ma ci dugg.
Lu tax?
Du ma ci dugg ndax Yàlla moo xam. Mën naa ko wax, Yàlla jooy ma jaay keneen jox keneen, bu ëllëgee ñu ne ah, kii dee fi wax nangam.
Te la nga gis mënoo ko wax ndax dañoo am.
Du ma ko wax ndax daa am fu ma bokk.
Ñoom dañoo am i mbokk.
Am na ñuy mbokk.
Mënoo joxe victoire ngir seeni mbokk.
Bu ko defee seeni mbokk mer bekk kee di kontaan. Du ma ko def. Xam naa nag, gis naa, waaye du ma ko ŋaa.
La ilaha illallah. Mais gis nga ni mystique bi démarré ni ci loolu am le premier.
Waaw, mystique bi démarré ne ñaari combat yi ma gis yépp, bu ci ne am na mystique.
Foofu la ñuy yem ak moom. Nee na gis na, dafa tax nag mag la, waaye gis na ni mystique bi damay Reug Reug Sa Thiès tamit.
Ma ne la déggoon, ma ne la ñaari combat yépp.
Ah d'accord, ñaari combat yëpp la mystique yi démarré.
Voilà, benn bu ci nekk am na mystique. Yeneen yi ci des daal gisuma guma ndax dara taxawagul daanaka may boone, waaye ñaari combat yii dërmal te toppante, mystique am na ci.
Mais dañ laa laaj sànq ci suuf avant ñuy enregistré, nga ne ñu Balla Gaye jaral na ko lu ne ci àdduna. Parce que Bu jugee ci Boy Niang rek ca ci doomu Pikine la jëmaat, muy Eumeu Sène.
Jaral na ko sax ba kanam.
Te foofee daawu fa neexle.
Déedéet.
Te it nag Yàllaa yor mbir, mais nee nga mystique bi daal dina doy te li mu gémmiñ dina dem fuñ ko yuuxu dina jóg.
Yuux dina jib fu mu ko jëm, fu ñu ko foogewut nag.
La ilaha illa.
Wallaay dina jib fu ñu ko foogewut. Yàlla nag am victoire, mooy joxe victoire.
Mais bu dee Franc nag, Franc ak Forza boobu moom gisoo ci?
Gisaguma ci leen ndax xoolaguma ko. Waaye li ma xool ba gis ko du ma wax. Waaw, du ma ci wax. Xanaa yéen ñi nga xam ne yéen laa nekkal. Nee naa
Ñun kay am na loo ñu wax ci suuf loo xam ne moom ñun duñ ko wax parce que dañoo yor loo xam ni nit ñi dañ ñuy seetaan, amuñu droit naan la diw nee na nii parce que kilifa nga am na foo bokk.
Du ma ko def ndax ñi dañoo am
Waaye moom day ñun am na lum ñu wax loo xam ni ñemewuñ ko wax fii ci Allô Sénégal. Wax dëgg Yàlla, dëgg la nag, lay xew suba Yàllaa ko, waaye lum ñu masaan a wax gis nañ ko. Léegi nag kon nag léegi dañuy ñëw ci njariñu sarax yi. Parce que kayit yi jafe na, kayit yi jafe na, bëgg a ut liggéey jafe na, nga dugg ci sëy am problème ak sa jëkkër metti na. Mais am na ñoo xam ne faalawuñ sarax, moo tax seen dara du sotti. Ma bëgg nga ñëw ci.
Ah, am na nit da nga koy digal sarax sax. Mun naa loolu daa bari yii surtout tutut xaaral. Sarax lu ne la mën na jag. Sarax day jariñ rek waaye du yàq.
Oh.
Dana la xëccal, dina la dàqal musiba. Di nga dina leer na la dangaa yeewu tey jii am nga fitne joo xam ne war nga koo gis, nga sarax, Yàlla sunu borom fanq ko.
Yàlla fanq ko, dëgg la.
Waaw, kon nag sarax dañ ko war a fonk. Am na ñoo xam ne nag fonk ñu sarax de.
Moo tax duñu gis dara.
Moo tax léeg-léeg seen yëpp day dëgër.
D'accord, nga gis koo xam ne day topp kayit rek mu tëw a sotti, ak kayit bu mën a doon nag. Moo xam fii wala fële, parce que bu ñu ne kayit rek, gars yi dañuy jàpp ni ka nekk fële war na am kayit wala fii. Mais nga gis koo xam ne day daw di topp ci benn kayit, soit kayit boo xam ne conteneur war na génn, wala nga dugal sa oto ñëw ci port bi ñu téye ko, ngay lijjanti kayit mu dëgër. Loolu yëpp sarax da koy sotti.
Waaw, sarax mën na koo def, rab mën na koo def. Te rab bu la jàppee, boo génnee sarax bi muy laaj mu deñ, day yomb lool.
Rab mun na bloquer say affaire.
Waaw, rab day bloqué lépp. Bloqué na njurum doom, Bolo ko nag góor gu dem ba tële nga naa dañu maa liggéey, dañu maa def nangam, déedéet, rab la. Bu leen bàkkaar, rab lu ne la man.
D'accord, loolu ci côté feebar yi. Léegi dañuy ñëw dernière question, ñu ñëw ci pommade yi. Pommade yi, bon, du ko wax mag la, mais ñun danañ ko résumer, Assane.
Waaw.
Pommade yi pour wàllu góor ñi la, góor ñi nga xam ni dañuy nekk ak seeni awra mu koy delloo, rab yi di ko delloo. Pommade yi moo koy yëkkatiwaat, macha Allah. Pommade la yoo xam ne pour wàllu ngóora la, non seulement da koy yokk ba pare day yokk hauteuru awra bi, dañuy jaar ci digg bi, du dëgg. Pommade yooyu soo ko utiliser day tax non seulement day, parce que am ñoo xam ne rab dafay delloo seen awra, pommade bi ne da koy yokk bu baax, da koy yokk sa awra ba fa mu hauteur fa mu war a yem mu yem fa. Bi ci topp mooy am na poudre yoo xam ne da koy joxe, mais nee na meew lay àndal, meew ak poudre bi ñett kuddu nga ci tibb, nee na, parce que kilifa la, du ko mën a wax, danañ ko wax ñun, mais moom moo koy liggéey. Da nga koy boole ak ndox mu tàng nga naan ko matin ak guddi, macha Allah. Boo ko defee di nga sëy ba sonn, macha Allah. Donc loolu nag pour borom soxna yi la ñuy waxal, waxuñu ne kuy dem di caaxaan. Aywa, lan ngay tàggoo ak jaaro yi nga xam ne benn yoon nga koy liggéey ci at mi, lan ngay tàggoo?
Jaaro yi benn yoon lay am ci at mi. Lam bi benn yoon lay am ci at mi. Garab gi koy faj benn yoon lañ koy def gas ci at mi. Bu nawet xasee dugg, bu ñu nee bët sebbi na, garab yépp day dem làqutu ci genn garab. Garab yépp day làqutu ci genn garab. Ku nekk dégg na mbër mu boof.
Dañ koy déglu, mbër mu boof, waaw.
Mbër mu boof. Fa la garab yi làqutu. Ak ngeer. Foofu la garab yépp, foofu la ñuy dem làqutu ba nawet bi siit, ñu door a dellu seen place. Yaa ngi dégg? Waaw.
D'accord.
Li may
Jaaro yi daal benn yoon nga xool, mais jaaro yi pour wàllu am-am la.
Jaaro yi pour boo ko takkee, boo amee jaaro bi, da nga daan def loo am mu yàqu. Da nga daan def da nga yóotu mu dëgër.
Dëgg la.
Boo takkee jaaro bi da nga ubbeeku te loo am dina toog.
D'accord, lan ngay tàggoo?
Di tàggu waa réew mi, di tàggu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di tàggu nag, di ñaan Yàlla.
Jàmm.
Jàmm. Nawet bii nu dugg bari ci bëgg a génn, Yàlla na sedd ak jàmm ba nu yëy wóor wi. Yal na Yàlla defal nu jàmm, Yàlla bu fi kenn manqué. Ñi nga xam ne ñoo nu jiitu di woy dowlu yi, yal na Yàlla dajeeg malaakam yërmande ak yërmande Yàlla ci kàttanug Yàlla.
Jërëjëf.
Yàlla bàyyi.
Mu nekkoon Allô Sénégal fii ci Dakar, mais base bi mi ngi nekk Thiès. Yow mi nga xam ni bëgg nga événement wala nga bëgg fësal sa publicité li nga xam ne moom mooy sa wàllu information, wala nga bëgg a def sa publicité sa wàllu boutique, numéro yi mooy affiché service commercial. Mën nga ci woote, incha Allahu rabbi di nga jot ku doy waar koo xam ne ku neex moom dina la orienté. Léegi ci li ñuy wax rek moom mooy nañuy woote jàmm ci turu Allô Sénégal, jàmm ngir jëmmi Seydina Muhammad, ngir Yàlla. Li xew Njeeñeen neexul kenn te yëfu maa tey la. Li xew Njeeñeen neexul kenn te yëfu reewaande la. Amul jël bàyyu jàmbur tim ko di ko, looloo taxoon sax moom mu génn. Wallahi azim, bu ngeen xoolee nekkul sax. Donc jël bàyyi jàmbur tim ko di dóori marto jam, kuñ ko defoon sa bàyyi doo yendu. Te ñu ngi déglu ne ñu ngi for ci wooyu bay ñu ne ña ko def ña ngay tere na ca koñ ba. Donc xaw ma nag ba xam wala seeni njaboot. Gis nga, bu ñu leen teewul leneen lu raw loolu dina fa amaat. Ñi def lii, bu ñu leen tëjul, lu garaaw la ñuy wax ni nag bu yéen ak ñu dégg na ci nguur, na ci yoon def liggéeyam. Donc wax dëgg Yàlla, ñi soxla maire bi nag, numéro mooy affiché noonu ci bas d'écran bi. Di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah. Waaye nag bu leen fàtte nombre tuli fetel yeeg paaka yi, vidéo yi ngeen doon gis sànq, moom moo koy liggéey. Uti leen kaaraange. Jërë ngeen jëf.